Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa farrij na nga soreele alfaxdayni ñaari lupp ña bi silxaayin ànd ak yolam lu. Sopp nañu bu àggee suuf mu yàng ba ñaari lupp yi soree, ba noppi tam mu yolam lu ba buntu suuf bi wàcc ba bu dee day raxas mu mën koo raxas, bu dee day fopp mu mën koo fopp, te bañ a bàyyi rek ni Yàlla binde buntu suuf bi mu def ay ras-ras. Dañuy bañ mu bàyyi ko rek mu banku noona bankuwaale sobe, ñu bëgg rek mu bàyyi buntu suuf bi wàcc, lépp lu génn ci bit rek mu raxas ko te bañ a bàyyi sobe sa taxañu noonu ci biir buntu suuf bi. Mustajmiran mbir muy aji dawandiku wéttaran ci ak tool. Dañuy wax tàncu di wax dawandiku, muy al istinjaawu ak al istijmaar. Tàncu mooy dem ci wanaw ba noppi nag dindee sobe si ndox. Istijmaar dañ koy firee dawandiku rek, waaye lañ ci jublu mooy mu dem ci wanaw ba noppi nag dindee sobe sa lu bokkut ak ndox, niki aw doj wala donji suuf wala morsub kayit wala morsub sagar, lu bokkut ak ndox daal. Dañoo sopp fekkee day dindee sobe si lu bokkut ak ndox, loolee mu def ko lu tóol. Bu dee ay doj na tóol, bu dee ay kayit mbaay morso itam na nekk lu tóol, lim ba daal na tóol, niki ñett doj mbaa yetti kayit mbaa yetti morso daal. Ñett nag dañ cee misaal rek tóol gi, waaye néewlu doo weesu ñett. Kay boo xasee bay fomp da ngay dem ba mu set rek, dañoo taamu rek jumtukaay yoo muy fompe tóol, waaye ñett yi bu setut nga jàll ba ci juróom, bu juróom setut nga jàll ba ci juróom ñaar. Waxindal maa yi fa ndox ma nag moom yu xaddamu def na jiital al ixliilu sawukaay ba xabla duburi njëkk buntu suuf ba. Su fekkee day raxas ak ndox nag moom sopp nañu mu njëkk raxas sawukaay bi ba noppi mujj raxas nag buntu suuf bi, ndax ndegam sawukaay bi sobe su fi génne moo gën a woyof, kon na ko far njëkkee daldi mujj nag sobe sa gën a diis muy lay génn ci buntu suuf ba. Lu may nag day koo xam ne saa yu laalee buntu suufam rek faaw am lu toq ci saw mi, kooku moom say ba mu njëkkee buntu suuf ba door a ñëw ci buntu sawukaay bi, ndax bu njëkkee buntu sawukaay bi itam bu demee ci buntu suuf ba leneen tàmbalee toq ci sawukaay bi. Wal jamhu ak boole ga baynal ma diggante ndox wa baynal xajari ak diggante doj. Taamu nañu mu boole ndox ak leneen loo xam ne da koy njëkk dindee sobe si mujj ndox ma, ni ki bu dee ci àll ba mu wut ay doj fompe ko ba noppi doora raasal ndox, loolu moo gën. Bu fekkee nag mër leen a boole ñoom ñaar, kon ndox moo gën doji kese, maanaam na jàpp ne daal dindee sobe ci ndox moo gën dindee ko ay doj mbaa ay kayit mbaa yeneen xeeti morso. Su ma nee boole yaar yëpp daal moo gën, mooy da koy njëkk a fomp ba noppi door koo raxas ak ndox, waaye su mënta boole yaar yëpp nag moom raxas ko ndox moo gën fomp ko rek bàyyi. Daal leeral nag ne sañes naa fomp rek bàyyi ci kaw ay sart, daañu ko leeral. Wax rujj na nga génn bi yum naaka ak sa tànkum ndeyjoor, wadd xulta nga duggee bil yusra ak tànkum càmmooñ. Taamu nañu boo dee dugg wanag nga njëkk dugal sa tànkub càmmooñ, booy génn nag njëkk génne sa tànkub ndeyjoor. Bépp béréb boo xam ne du bu ñuy fonk, xanaa béréb bu sobe rek la mel ne wanag daal, Taamu nañu booy dugg na sa tànkub càmmooñ njëkk a dugg, booy génn nag sa tànkub ndeyjoor njëkk a génn. Waa gis na nga safaane almasjida jàkka ja. Jàkka nag moom béréb la bu ñuy ormaal ak fonk, dafa safaanoog wanag, moom dañoo bëgg bay dugg nga njëkk dugal sa tànkub ndeyjoor, booy génn nag njëkk génne sa tànkub càmmooñ. Yam minan na nga ndeyjooral bil man sili ci kër ga. Bu dee kër nag moom booy dugg ak booy génn lu mu ci mën doon taamu nañ nga jiital sa tànkub ndeyjoor. Kon booy dugg ci kër ak boo ciy génn lu mu ci mën doon na tànkub ndeyjoor njëkk a dugg, bu dee ci dugg ga na tànkub ndeyjoor njëkk a génn, bu dee ci génn ga. Man ngaa takk nag ne lépp loo xam ne xeetu teraanga la, ni ki sol ay yére wala sol ay dàll wala lu demee noonu, dañuy taamu rek nga njëkke ndeyjoor mujje càmmooñ. Boo dee summi nag moom nga njëkk summi càmmooñ mujje ndeyjoor. Ki boo doon sol sa tubéy wala say dàll dañuy taamu nga njëkk sol ndeyjoor bi, booy summi nag njëkk summi càmmooñ bi. Dem naa dem sax ba boo dee wat sa bopp wala ngay jart sa kawaru bopp, sopp nañ bu dee wat ga nga njëkk wat wet gi féete ndeyjoor mujje càmmooñ ba, mooy wet ga féete càmmooñ. Booy jart itam nga njëkk jart wet gi féete ndeyjoor mujje wet ga féete càmmooñ. Wastanqi na nga sàkkoo setal bistifraaxima ci génne lépp loo xam ne fil maxaraji nekk na ci génnukaay ba.
Wastabri na nga laabloo bi salti ca ratt ga, wa bin natri ak ca fëgg ga, an naji ngay aji dog sobe sa. Li ñu wax al istibraa'u laablu mooy balaa raxas sobe si ca boobee mu demee ca wana wa, mu wóorlu ba lépp lu war a génn génn, lu mu defee ne dafa tàgg te mën koo tàgganti itam mu tàgganti ko. Mënees naa jàpp nag ne sobe si génn ci buntu suuf bi moom su yëgee muy wàcc faaw mu war a teeylu ba mu génn ci biti mu door a raxas. Su yëgee ne wàcc na waaye dafa génnut, mën naa jël baaraamam génnee ko ko. Waaye nag dañuy araamal nee nañu dugal baaraam ci buntu suuf ci lu dul ngànt. Bu sobe ci tàggee rek mën na koo tàgganti ci dugal ci baaraamam, waaye bu dul ngànt du sañu dugal baaraamam ci buntu suufam. Bu dee jigéen nee nañu bu àggee suuf di tuur ndox ab sawukaayam dana ubbiku. Su tuuree ndox ba noppi nag noonee sawukaay ba ubbikoo woon su ko raxasee rek mu doy, du sañ a dugal baaraamam ca biir. Jigéen moom nee nañu bu dee tuur ndox lépp day jekki-jekki rek sotti ku jeex, du am lu cay tag. Góor nag bu dee tuur ndox moom mën naa am lu tag ca sawukaay ba. Dañoo wax ne góor ñi dañ cee wuute lool lool, am na ci ñoo xam ne buñ dee tuur ndox lépp day génn te jàppandi, am ci ñoo xam ne nag da ciy am lu tag. Loolee tag nag lay wax nañ koy tàggantee mooy day jël baaraamu sànnikaayam ak baaraamu dëyam jàpp ko ca fa sawukaay ba saxe, ratt ndànk-ndànk wut si bopp sawukaay bi. Su agsee ci bopp sawukaay bi mu fëgg ko ndànk. Asaltu ratt gi mu wax Mooy jàpp gam jàpp ja fa sawukaay ba saxe ak ñaari baaraam ñooñu di ratt ndànk muy ñëw. An natru nag fëgg mooy fëgg bopp sawukaay ba. Su ko defee benn yoon te jàpp ne la tagoon tàggantiku na baax na. Su jàppee ne des na ba tey mu dellu defaat noonu, mën na ko def ba yetti yoon daal ba njortam dëgër ci ne lépp lu desoon ci sawukaay bi rek deñ na. Waaye nag bu mu ca topp sikki sàkkaak jiixi jaaxa ba mu di ko andil jax-jaxi googu nga xam ne te yàq diine. Te it na muy ratte sawukaay ba ak nam koy fëggee yépp rek na doon ndànk-ndànk. Bu mu xër ci diineem bëggug sell ba tax mu def ko bu mettee metti bu ëpp ëpp, ndax nee nañu loolu mën naa tax kocc bi nga xam ne moo daa téye saw mi du ko mën a téyeeti. Bu ko defee saw mi saa yu ne muy génn ndànk-ndànk ñu koy tudde am njokkale. Nee nañu sax loolu mën naa andi góor gi tële du mën a joteeti ak jigéen. Moo tax na def lépp rek ndànk-ndànk. Te it bu rafetee njortu ci ne la tagoon tàggantiku na rek mu daal di bàyyi, bu jàppee ne sax dara tagut na raxas rek te daal di bàyyi noonu. Jax-jaxi boobu nga xam ne seytaane mën na koo nattoo nit ci wàllug laab dañ koy moytu lool, ba sax nee nañu bu naree andi jaxi-jaxi su demee ca wana wa ba noppi day tooyal tubéyam, tooyal li wër awraam ba nga xamee ne bu ko seytaan naree jax-jaxiloo naa ko sobe si génnaat na moo tooyal fii. Su boobaa mu jàpp ne ndox moom sotti woon foofu rek moomu waaye du sobe. Mustajmiran mbir mu muy aji dawandikoo bi taahirin ci aji laab mun xin ju di aji setal jamada joj way na, da cee jublu rek jamada joj wow na bañ a tooy. Laa naqdin du caageenu kee aw mat'umin wala lu ñuy lekk aw mu'zin wala aji lor bi xaddin ci ñaw ka. Istijmaar dañuy firee baat bi rek dawandiku, waaye waxoon na ne lañ ci jublu mooy mu dem ci wana wa ba noppi nag dindee sobe sa lu bokkut ak ndox niki bant mbaa doon ci suuf mbaa lu ko nuru. Loolu nag dañuy sart loolee muy dindee sobe sa na nekk lu laab. Bu fekkan yaxub medd boo xam ne sobe la wala ay xayta yu wow koŋ mu foppe ko, loolu ëpp naa def. Faaw rek la muy dindee sobe sa na nekk lu laab, te it loola bañ a ratax bañ a tooy. Su loola rataxee wala mu tooy bu ko bëggee foppi sobe sa, sobe si day gën a tasaaroo waaye du set. Ba noppi itam nag bu mu nekk lu amee ñaw ko lu ko mën a gaañ, niki bu dee ab yax bu ñaw wala aw doj bu am ñaw ka nga xam ne bu ko foppee bunt suuf bi mbaa fenn ci yaram wi mën na koo xotti muy nàcc, loolu day lor boppam bu mu ko dindee sobe. Ba tey loola bu mu nekk lu ñuy ormaal. Lu ñuy ormaal mën naa am doon gum doon ak lekk tax ñu koy ormaal, mel ne du fekk mburu mu wow wala daal leneen lu ñuy lekk lu wow rek daal di koy dindee sobeem. Ba tey lañuy ormaal mën naa am muy xeetu mbind. Xeetu mbind moom nee nañu bu dee alxuraan ñu di ko màggal, bu ko tayee ba noppi di ko foppe sobe dañuy jàpp ne daa murtat, maanaam daa génn ci lislaam. Bu ñu sañoon sax lépp lu am xeetu mbind dañu ormaal mbind ma ba kenn du ko fompe sobe. Lee mu ne laa naq di nag mooy lu mel ne lu bokk ci wurus mbaa xaalis dañuy bañ ku ko foppe sobe. Wurus ak xaalis suñu boroom ci boppam Moo leen ormaal ba kenn war leen a jël di leen fompe sobe. Nu fàttalee ne buy bëgg a dugg ca wana wa, lépp lu amee rek mbindum alquran mbaa turu Yàlla mbaa turu yonante bi yu mel noonu, na ko génne bàyyi ko ci bitti. Bu fekkee nag bu ko bàyyee ci bitti ñu sàcc ko mbaa lu mel noonu, kon nee nañu bu ko dugalee ci poosam rek ba feeñatut mu daal di doy. Bu ko dugalee ci leneen lu ko mën a muur it, niki ci portefeuille wala porte-monnaie mbaa daal xeet dencukaay bu mu ko ci def ba feeñatul rek dal nay baax, mën na koo dugaale ci wana wa. Xeeti appareil yi xew léegi nag nga xam ne mën nañ caa bind alquran wala leneen loo bëgg ci xeeti mbind yi, loolu soo ko fayee ba nga xam ne mbind ma feeñatut, mën nga koo dugaale ci biir wanag. Ba tey lu mel noonu duñ sart ne bala nga koo laal da nga amee am njàpp, yu mel noonu mën nga koo laal te amee am njàpp. Waaye la ñuy bañ nag mooy nga dugg ak moom ci wanag mu jekki-jekki daal di tàkk tàmbalee yëkkati kàddu ya. Moo tax am na kuñ laajoon ndax lu mel ne appareil téléphone yi mënees na ci arrêté alxuraan mbaalu ko nuru, mu ne la ci araam mooy mu dugg ba ci biir wana wa mu jekki-jekki daldi tàkk tàmbalee wax. Waaye su mënee dogu ci balaa dugg ci wanag rek fay ko, kon mën na ko caa def. Doomi aadama nag fàtte da ko yomb, daa mel ni daal suñu xeeti appareil téléphone yeeg yu bare bare ci mel noonu, la gën mooy bañ caa def alquran ba hadis ba xasaayiti sëriñ bi, ndax rek mën nga koo fàtte dugg ak moom ci fu mel ni wanag, fayoo ko woon mu daal jekki-jekki tàmbalee yëkkati kàddu ci biir wana wa. Ba tey mën ngaa dugg ak moom jàkka it mu jekki-jekki daal di tàkk rek daal di gàllankoor ña fa nekkan di jaamu Yàlla. Képp ku koy def war naa farlu ci balaa dugg jàkka fay ko, balaa dugg ci wanag mbaa béréb bu am sobe itam fay ko. Dafa mel ne sax su mën na bàyyi appareil ba muy fëgg rek fëgg bu ndaw, nga xam ne bu kenn wootee dana yëg ne rek appareil baa ngi fëgg, te fëgg ba ndànk lay doon, daanaka moom rek moo koy yëg ne am na ku ko soxla, keneen du ko dégg, mooy gën a baax, mooy ëpp tuyaaba. Waxay yanoo ràññeel nañu lil ma ñeel ndox fii madiyin ci madiyu aw xaydin wala bërëk aw nifaasin wala dereeti wasin aw maniyin wala maniyu aw bawli unsa wala sawum jigéen aw xasiyin wala ku ñu tàpp. Fa tudd xasiyin waaye ku ñu dagg ab sawukaayam fa mu saxe moo ko tax di wax, wala kuñ boole dagg sawukaay baag waa Yàlla ya. Aw yuraa wala defi ko gis muntashiran muy aji tasaaroo xan maxarajin walis ab génnukaay in katura ndeem bari na. Li ñu waxoon léegi ci bu demee ca wana wa sañ na koo dindee lu bokkut ak ndox, fomp rek bu setee mu baax. Dañ ne woon am nay sart. Sart yi mooy lañu mën a fomp rek bàyyi mooy sawum góor bu fekkee ne te saw ma génnee dafa yem ca bunt ba rek weesuwu ko, waaye bu xasee tasaaroo faaw dañ koy raxas fomp di ca doy. Sawum jigéen moom nee nañu faaw day aajowoo mu raxas kook ndox, mooy aw bawli unsa jéem wax, ndax day ne jigéen bu tuuree ndox faaw du yem ca bunt ba, day tasaaroo jëm ca njekkikaay ba, faaw kon da koy raxas.
Xayta nag moom muy góor muy jigéen, su fekkee ba mu génnee dafa yem rek ca buntu ba, buntu ba rek taq, waaye la ko wër taqul ba tasaaroo, ba tey mënees na koo fomp rek bàyyi. Waaye moom it bu xësee tasaaroo ba weesu buntu ba faaw dañ koy raxas. Am na ñu mu ràññeel nag ne moom faaw rek ndox lañ koy dindee te mënu koo fomp mukk mukk. Masi yi la ci njëkk a tudd. Masi yi moom bu xësee génn rek kooku da ko war a raxas, te dañoo waxoon ne day raxasaale te tàmbalee ca fa sawukaay ba saxe ba fa mu yem, doonte taqu ca te boole ci yéene, ndax dañ ko digal rek te xamuñu lu tax ñu digal nu ko. Kon mas yi moom raxasal ndox rek, bu amul ndox nag du tee mu julli julliwaale sobe si, ndax ngànt la ndegam mënu koo dindi moom na julliwaale sobe sa, waaye faaw bu amee ndox rek war koo raxas. Ba tey jigéen bu dereti regalam jeexee wala dereti wasinam jeex te mënta sangu, kon su amee ndox moo xam ne mën naa raxas la ko taq ci deret, da koy raxas rek noonu di tiim nag di julli ba ba muy mën a sangu, maanaam ba am ndox mum sangoo, wala bu fekkee wéradi la, wéradi ga dañ ba mën a sangu. Waaye daal deret joojee fomp ko rek du doy, raxas rek moo cay baax. Bu amul nag lu mu ko raxase te fekk mu war a julli moom, ndax dereti mbërëg mi jeex na wala dereti wasin yu jeex na, raxas ko rek dindi ko la mënut, bu mu ko tee tiim julli, ndegam tiimay farataam, nay tiim du julli, julliwaale sobe sax, ndax lépp luy wax ne sobe la dañ ne woon su fekkee ngànta tax kooka julliwaale ko mëntoon a tàggoog moom, def na la ko war, ndax sañu te yeexe julli ga sax, ndax ni day bàyyi ba tàggoog sobe si far yeexe julli ga ba waxtu wa jàll, bu ko defee def lu araam. Aw man yin jéem wax it noonu la. Man yu balaa waral sangu farata, bu fekkee ne kooku nekkutoon di nelaw, man yu ma dee génn te ànd ak bànneex ba ko baaxoo génne, mel ne laalante ak jigéen tax man yu ma génn, wala xalaat ko lu yàgg yàgg, wala xool ko lu yàgg yàgg, yooyu yëpp xeeti bànneex la bu koy génne. Su man yu ma génnoon te àndut ak bànneex, mel ne jiit da koo fett rek man yu ma daal di génn, wala ànd naag bànneex waaye boo bànneex kat daw ko génne ci aada, mel dafa jurgóotu rek wokk ak noppam mu daal di génn. Bu fekkee bànneex mu am ci wokk gaa taxit boobu bànneex daw ko génne ci aada, lu mel nii day toj njàpp, ak it ñu jàpp ne sobe la suñu war a raxas. Foofu lay wax ne nag man yi moom faaw dañ koy raxas, waaye fomp rek du ca doy. Su amul lu mu ko raxasee saye boo rek mu julliwaale ko, saa yu amee lu mu ko dindee door koo dindee, waaye fomp dong moom du ca doy. Bu doon man yi ma nga xam ne sangu farata jaawar nag moom, bu dee sangu farata rek sobe soos deñaale. Góor goo xam ne itam dañoo dagg ab sawukaayam fa mu saxe, wala ñu dagg sawukaay ba daggaale waa Yàlla ya, kooku bu dee tuur ndox, tuur ndox ma faaw day tasaaroo di yem rek ci buntu ba, wut faaw dañ ko war a raxas ak ndox, fomp rek du ca doy. Su ko mënta raxas nag mu julliwaale sobe sa ba bam koy mën a raxas rek.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.